Ci man seen jataay boobu ba tey, billahi, ku mu tuuti ci yow, man tuutiwul, rëy na ci man, lu rëy ci man la, ndax xam naa leen, ndax samay xarit lanu, samay mag lanu. Wallahi wax nañ dëgg, sanga yi kenn amul seen pay. Yenn saa yi ci mettit la ñuy ne, waaye bégal jaam Yàlla yi jaral na leen ko. Kon maa ngi ñaan bis bii ku fi toog nga bàyyil ma xel teraanga ji nga xamante ni samay mag defal nan ma ko tey, mooy ñëw toogal ma ba waxtu wii. Loolu rëy na ci man, Yàlla xam na ko. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla suturaal leen, yal na Yàlla dimbali leen, yal na Yàlla def ci yéen yaakaar yi nu am ci yéen, Yàlla bu mu tas. Am ngeen personnalité, am ngeen fayda, xam ngeen yéenay ñan, xam ngeen fi ngeen di teg seen tànk. Ñun ñii di seeni rakk, ñun ñii di seeni rakk, sunu juumee rek dañu war a jël yat teg sunu kaw, ndax am nañu ay royuwaay yu baax yu tedd bay bàcc. Ñii na koñ beeg Cambérène nag diini ji yëpp xam ne bis bi tey jataay bi wax dëgg Yàlla rëy na ci man, ak sacrifice bi nu def ngir man rëy na ci man lool. Kon nag Yàlla na Yàlla mottali lépp. Di leen wax ni tey ñu ngi woon fii, waaye suba xam ngeen ni ñu ngi jëm Malika ca Maam Ngaan, waaye dimanche itam ñu ngi jëm Yoof ca Seydina Mandione. Nii neex na ba dee de, ñëw ci Seydina Issa, xëy dem Maam Ngaan, dimanche ñu demaat le 9 ca ABC ca Seydina Mandione, seen Cheikh war ka taxawee. Kon nag Yàlla na Yàlla mottali lépp. Di wax ni am na programme yu ne ci sunu kanam yépp, Yàlla ko Yàlla mottali. Ba le 16 moor dama ci amoon programme, waaye ba ma jigéen ñi indilee seen invitation, ma xool muy le 16 Cheikh Mbacke war ka def, dama oo maam jindooy ak raan ak ñoom ji naan yónni waat leen ña ma joxoon dat ba, ne leen dem leen nag wax ñu dindi ko, ndax Cheikh da ci am programme. Ñaanal leen ma, ma bañ a juyoog samay mag, waaye ñaanal leen ma loolu yéen. Nee woon naa lu ma waay di ñaanal, ñaanal ma ma nekk taalibe, ndax taalibe mooy may nit ñi am dara ci ñi. Kon nag ñu ngi yëgal nit ñi yëpp bis yooyu, di wax ne ajjuma ajjuma dañuy raxas. Asu Njaay, man nga noppalu, baal naa la, may ma dégg ngeen, mais ñun ñëpp waa Ahlu Laay dañuy dem wetu terrain ba fu bali wanu rek, terrain Cambérène du foofu mooy quartier jàmm gën. Waa jàmm gën ñoom ñoo aye ajjuma. Suñu jullee juma ba pare, ñu delluwaat sunu Ahlu Laay, waajal appel, di ñaanal ki nga xamante ni Zeyna di xaritu maam kenn ak doom ya. Bis bu jot, at mu jot ci la set lan ka daan ñaanal, waaye ba lu déggee ni jël naa la set bi, ñu ni set bi boole ka ci rek, ñu bàyyi ba déwén. Teraanga jooju tamit Yàlla leen ko Yàlla fay. Kon nag Serigne Cheikh, micro baa ngi nii, nga xool yow nooy doxale ak say kilif.
Rahmaani rahiim. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Xaj na am na ñu ma dàq wax, mais benn affaire laa bëgg wax. Idrissa, doo mën gestu bu baax a baax nga déglu li ma waxoon. Cheikh laa lay wax. Gis nga àdduna, fulla boo nekkee ci dëgg moo lay àggal fu nga jëm. Ñaanal la yomb na, mais jëf mooy jëkk ñaan. Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, képp ku jóg pour liggéeyal ko, Yàlla moo lay jàppale. Li nga wax fii nag, engagement nga jël. Engagement da nga koy mottali, engagement da nga koy mottali, te fulla ak fayda moo la koy mottali. Waxu ginnaaw boo ko dégloo doo dem, waxu kanam jàkk di wax ak yow mooy tax nga dem.
Yàlla na la Yàlla yeggali. Am na lu ñu yaakaar ci yow nag, dama bëgg nga déglu lu baax li may wax yow. Man du mu nëbb sama wax, daf am na lu ñu yaakaar ci yow, li ñu yaakaar ci yow boo amee fulla, billaahi ñu la ko ëppale, dina la jàppale ba nga àgg incha allahu rabbi. Mag la taxul ñu war a xam yoon wi jaar, boo ko xamee topp sa ginnaaw wàññiwul dara, dara la ñu dul wàññi. Suñu daraja kenn mënu ko dindi, mais sa daraja bu yokkoo ba ëppale ñu dañuy kontaan, parce que loolu mooy tax ñu sant Yàlla ne am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee li ñu manqué le mën nañ ko mottali. Lépp nga nag li nga lépp dégg nañ ko bu baax a baax, soo ko mottalee parce que li ma am ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kanam aussi.
Jërëjëf sëñ Diallo. Sëriñ Mor nee na jërëjëf sëñ bi. Daanaka sax wax ji aajeetu ko, ndax li fi def lépp tënk na ko. Jërëjëf sëriñ Diallo, nu ngi sant Yàlla bu baax. Sang bi ne rëccuwunu jataay bi ñu fi am, daanaka yàggul, ndax lu baax kenn du ci yàgg ba doyal, te kenn mënul paase lii ci lu baax. Jërëjëf Sëriñ Idrissa, sant nañu Yàlla bu baax, ndax ñi nga sës, ñañu sës ñu rek doon doxale diggante Serigne Cheikh, Mame Libaas, Baye Njiin, li nu jàng lii la way yu doon def. Boo ci tegee sa tànk nag dañu lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla jàppale. Li nga def ci xale yi wax dëgg Yàlla fi teew soxal sedd na. Ni nga fàttaliku loolu mooy yoon. Wa bil ardi innal ardu kaana masuul. Nit dafa am kóllëre, jàndal nit mu sonn ak yow ci diine bu jógee fi, lii rek nga ko mën a faye, diine rek nga ko mën a faye. Isaa Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Mag ñi nga fàttaliku ñu nekkoon ci diine, ku mel ni maam Yaasin Booy ak ñu bari yu mel ni moom, loolu lu baax la ci jamono bii nu nekk, ndax jamono bu yëngu la, te am na ñu fi jiitu woon ci lu baax rek la nekkoon. Kon ñun ñi fi des ci lu baax rek la war a nekk. Looloo tim kontaan nañ ci. Li tëj ñetteel bi nag mooy fi ñëpp jublu, muy dëkk Roowala Isa, ndax ku xam Roowala Isa xam dëkkam bi la mu lal lépp, yaakaar naa ne li tax nga wax ba ñàkk, yaakaar naa ne am na loo ci xaw a mos tut. Loolu nga ci mos nag moom nga bëgg ñëpp mos ci, moo tax nga bëgg ñëpp taxaw ñu delloo mbir mi fa mu nekkoon. Loolu mooy xalaatu ñëpp, muy bëgg-bëgg ñëpp. Li nga wax nag di nga dem ci ku ne, toogee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, lu jot la, ndax lenn rek laa ciy xamle. Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko sédd cër bu mu séddul benn yonent lu dul baayam, ku dul baayam moo la ëpp cër. Moom rek la Yàlla jël ne ko waxal ma Muhammadu Rasulillahi mi ngi ñëw lay wallahi. Moom rek ka ñaata yonenta, moom rek la ci Yàlla tànn. Kon ab dëkkam war naa mel ni neen mu delluwaat gis may Seydina Muhammad, mu ànd ak moom, wëlbati ko waat nag gis may Seydina Limaam, mu ñaanal boromam bokkaat ca boromam mayaat ko kooku dëkkam sell rek la war a def. Wallaay dëgg, pour ngeen xam, il faut ngeen am xam li Yàlla wax ci moom, ci Seydina Isa. Demuma Limaamu, demuma ci Baay Ablaay, demuma ci Baay Laay, demuma ci ahlu ci kenn. Seydina Isa dëkkam.
Dootul gis sa bopp. Te kenn warul tilimal seetu bi. Warul kenn, warul kenn. Muy ku bokk ci moom, muy ku ko gëm, kenn warul tilimal seetu bi. Fi mu nekk nag, ci réew mi nu nekk, ci dëkk bi nu nekk, man nga fee ñàkk xaalis de, waaye ñàkkum xel bariwu fi de. Gaa yi xam nañ li xew de. Bon nan taxawaay dañu naxaate dina bokk ñun ñëpp ñu daje waxtaane ko mu rafet. Dëgg la, loolu mooy li am solo. Te nag du luy jàng fenn, dañu fekke bàyyi doxe woon noona, yàgg ci lool, gore lool, moom lool, tey lool, ànd ànd bu rafet. Dara warul yàq lool, dara warul yàq lool. Du alal àdduna, du pal, du alal, dara war ko yàq. Ndax nag coow lu muy bëri bëri lépp, ñaar rekk ko waral: xëccoo pal, xëccoo alal. Waa ndax loolu leen Limaamu woon leen, loolu rek laa leen di laaj. Day xew ci réew mi, xëccoo pal, xëccoo alal. Ndax ki Yàlla yónni woon ci ñun ci aaxiru zamaan loolu leen wooye woon? Déedéet, loolu rek laa leen di laaj. Kon nag benn bu ci ne, ku ci ne war ngaa taxaw. Bu dee pal la, war ngaa xam lan mooy ab pal. Bu dee pal la, kenn du ko joxe, Yàlla koy jox. Bu ca ñaaw, ku ko neex nag la koy jox. Bu dee alal la, wërsëg la, Yàlla koy joxe, ku ko neex la koy jox. Bu ca ñaaw. Idrissa, jërëjëf. Nit ci li mu toog, muy alala, muy ndono, dana ko war di seet, di ko seetantal, di ko xool lu ci lëndëm mu daje xool nu ñuy defee lool. Xale nga, suñu rakk nga, loolu wóolu, mais fi ngay dox ëppoonu fulla, ëppoonu fayda, bu doon leneen lu lool doonul tànneel dara. Dañuy dem suñu yoon, dañu xam fii nga jaar foofoo baax. Fenn rek laa koy tëjee. Serigne Cheikh fàttali nañu ko barka démb te kamil ba ca Yoff, samaam yonent Yàlla Isaa ci xutbaam boobu.
Mu wax ni uusikum bi dawaami ala taqwallahi al-azim.
Loolu rek mooy mbir mi.
Li leen yonent Yàlla Isaa
Li leen yonent Yàlla Isaa digal te moom la ko bàyyam bàyyeel mooy ngeen sax dëkk du ngeen ci jóge ci ragal Yàlla wa amalil xayr fi kulli xiin.
moom la ko bàyyam mooy sax du ngeen ci jóge ci ragal Yàlla
Wallaay wallaay, di def lu baax ci jamono bu ne, waxul bi ak bële, foo mën a nekk rek nekkal ci lu baax. Loolu bu leen ci jóg, loolooy yoon wi, loolu loolu nu bàyyeen moom laa ilaha illallah ji fi kulli waxtin ak kulli xiinin. Loolu mooy wax ji, kulli waxtin, kulli xiinin, foofu rek, foofu rek, foofu la mbir mi ne. Kon Idrissa, loolu nga sumb ñun ñëpp ñu fi toog, muy Serigne Diallo, Baye Seye, Serigne Cheikh ak njaboot yi fi yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Lu ci suñu xalaat buñ ko toogee danañ ko nas, te ku ci ne boo ko jotee di nga xam li mooy dëgg. Lu dëgg gi nag benn rek la, li fi bàyyi lay woote, maam Seydi wàcce ko fi. Waa ku ci nekkul, waa koo mën a nax, man de mënoo ma nax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Amin ya rabbal alamin.